Ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Gërëm Abdou Thiam mi fare ci machine bi, gërëm Maysa Mbaye mi fare ci xarala gi, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Ñu yegg si seen émission Penco. Tey mooy émission bu mujj bi ci semaine bi. Xam ngeen ko, àjjuma antenne libre la, ñu ubbil leen ngeen wax ci sujet yi nga xamante ni yéen a koy tànnal seen bopp. 88 628 14 14 mooy téléphone bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Waaw, Barthélémy.
Ça va, na nga def?
Sant borom bi, mu ñàkk moytu.
Bien.
Di ñaan Yàlla jëlee fii mbas mi.
Jërëjëf.
Waaw, xam nga tey la aljuma, tey moom man sa aljuma bi jotee damay ñëw tuuti si affaire coono tolof tolof askan wi, rawat na fii si Fuladu. Parce que wax dëgg la, Barthélémy, Fuladu am na commune rurale yoo xam ne bu asamaan bi laale, bu ndox xasee laal suuf, wax dëgg Yàlla déplacement bi problème la. Mel ni ay commune de Médina Chérif. Xam nga la bassin de Anambé foofu la nekk. Gis nga dëkk yooyu laa la wax, le maire bi fa nekk am na ay poste de santé yu bëri defan, ay case de santé am na yu bëri def na ko laa la wax, tax ak ses coopération internationale. Mais wax dëgg Yàlla dem dëkk bi c'est tout un problème. Da ngay gis ay villages yoo xam ne xam nga motul sax 1 kilomètre wala 3 kilomètres, mais pour nga jéggi si laal tout un problème. Bu xasee dox, bu xasee laal suuf rek laa la foofu daal vraiment jàllale foofu problème. Ñu ngi fàttaliku son excellence monsieur le président El Hadj Macky Sall. Xam nga ne les communes rurales la, c'est beau et bien les Promovilles dans les grandes villes, mais nañu fàttaliku les communes ruraux, mel ni ay Badion, mel ni ay Kerewan, mel ni ay Bagadadji, feneen ak feneen feneen. Su ma ko limee kii du ma ko jeexal, mais daal Kolda daal soxna daal ay piste de production, ay pont yoo xam ne vraiment jarul dara ci mooy ci Ageroute. Nañu pere seen, nañu gaawal seen liggéey bi. Liggéey bi ñu ngi koy liggéey daa dëkk yu bëri, mais dafa yeex. Xoolal li démb li ma dégg fane à Tamba, kii Gurel Jaaji, xaw ma kii Koccaar yi. Wala yu mel noonu daal, parce que dégg gis nga dem ak dëkk bi, il faut mu mun a yomb, il faut mu am. Commune Médina Chérif, commune boo xam ne toutes les potentialités bi am na ko, toutes les potentialités laalo. Ba dee mbay rek naat na foofu, ba dee agriculture rek am na foofu na laal. Vraiment Barthélémy, Président conseil départemental, Yàlla defal ko jàmm, musal ko seytaan.
ñu gàttal, waaw, ñu gàttal. Jërëjëf.
Moussa Baldé, jërëjëf.
Jërëjëf. 88 628 14 14. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp.
Waaw, kan la? Xaadim.
Waaw, xaadimul Quran wa xalifatul muslimin.
Ndax ñu ngi lay déglu.
Waaw, di wax di ñaan Sénégal yëpp ak kilifa diine yëpp. Ñun ñëpp nañu tuubal Yàlla te ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm, dindi fi mbas mi.
Amiin.
Parce que virus yi ci réew mi nag dafa bëri, wax dëgg Yàlla. Di ñaan Sénégal yëpp nañ jàppale président Macky Sall, nañ ko jàppale, kilifa diine nañ ko ñaanal. Maa ngi koy ñaanal daal, yal na Yàlla may ko mu xam fu mu teg tànkam ba mën a satisfaire réew mi. Parce que dama seetlu am na ñoo xam ne fi mu ne li ñuy utal réew mi baaxut, dafa mel ni dañuy jaxase nguur gi ak population bi. Kon nguur gi ci boppam moo war a góorgóorlu seet li ko war, parce que xam nga tey ki am ba pare, xam nga soxla wuta am. Ki fajuwul, ki feebar te mën faju, na faju. Tey fi mu ne nawet bi, waaw, kaw bi tey ñoo aye. Nañ leen dimbale masalan lu ñu liggéeyee, dimbale xale yi. Tey Macky Sall bu ñëwoon Mbuur fii tey, gis xale karandoo yi amul seen taxi yi nu ñu bone, dina permettre sax ñu jële oto bu am 30 ans Europe indi ko ci Sénégal, masalan ñëpp liggéey, miskin yu mel ni man ñëpp masalan mën a am oto. Waaye am na ñu nekk ci réew mi, lu Macky Sall def ci lu baax dañ koy yàq, di ko jaxaseeg askan wi, te lu Macky Sall xaw a juum tuuti ñu tasaare ko. Loolu nag dafa baaxut. Képp ko nit war na rus tudd ne tudd Alquran, tudd hadis, di ci falsifié leneen. Ku yor épouse nag naan day rendi nit ñi, ba bu amee paaka dina rendi nit ñi ba mu laal suuf. Macky Sall ku yaatu la, Macky Sall muñ na. Benn nu mu tuddati comédien mi ngi fii ci Sénégal, am na jamono ña mu ta dem Gambie, te Macky Sall saaga nañ ko, nañ sa nañ ko xeer, def nañ ko lu ne ba nervi yi ñuy wax nañ jàngat indi nervi. Bu demee ba ay policier, nit ñi yàpp policier yi, di dàq policier yi, di song gendarme yi, di leen dóor, di nguur guy tooñ baaxul. Mais askan wu réew wu xamadi, xamul seen bopp, xamul ku leen di manipuler, ku leen di influencer, askan woowu tamit askan wu jara seetaan boppam la. Ba nguur gi amatul fit si ba. Bu ñu tooñ daara yi, bu ñu tooñ miskin yi, bu ñu tooñ daara yi, Macky Sall na toppatoo daara yi, daara yi amul ci moom dara nag.
D'accord, jërëjëf Xaadimul Xuraan. 88 628 14 14. Ñu jël keneen ci ligne bi. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Oui, kooku?
Adama Dieng, maa ngi Touba, maa ngi lay nuyu.
Adama, naka waa Touba yëpp?
Waaye ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Dieng, jërëjëf.
Maa ngi lay ziar, xaw nañ gëj a déggante.
Waaw, c'est vrai, ñu ngi delloo ziar.
Ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, leen baalu àq ci julli gi ñu génn. Ñaan Yàlla defal ñu nawetu jàmm. Di nuyu sama mbokk ak Kajoor ak fu ñu mën a nekk rek di dégg sama kàddu. Bart, man na ci antenne libre bi tey ñaari sujet yu gàtt rek laa ci laal. Avant tout rek may sensibiliser Sénégalais yëpp, leen wax ni virus bi mi ngi fi, ñu gën a jël suñu responsabilité. Nga xam ni démb gis nañu communiqué ministère de la santé bi, bilan bi fi mu toll, yaakaar naa ni Sénégal yëpp war nañ ci. Jàpp naa ni nag li ma gis fan yi xaw na dal xel, muy yenn ci Sénégalais yi ñuy gën di yeewu léegi bu baax a baax, di dem di jigee kër docteur yi pour vacciner wu. Ñenn ñi tamit ñi ngi jël masque yi, waaye doyut. Lépp daal loo xamante ni bu ñu ko defee rek virus bi mën a tàqalikoo ak ñun, nañ ci góorgóorlu. Di déglu nag surtout borom xam-xam yi te moytandiku yàqkat yi, ndax yàqkat yi bari na lool te bàyyeegun ba na gën. Vraiment di jaajëfal président Macky Sall ak ministre de la santé ci taxawaay bi rafet na. Bu loolu jàllee, antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dem Kajoor, Barthélémy Ngom. Semaine bi waaw, yaakaar naa ni type bi nga xamante ni moo nekk fële ci diggante Dalax ak ceeb, tenir nañ benn conférence de presse pour fàttali seeni doléance. Élément bi jàll na foofu, yaakaar naa ci sa journal français bi déglu naa ko. Mu nekk nag lu am solo, ndax jàpp naa ni lu mat 6 weer bu ñu ko nattee courant ci ab dëkk boobu ba nëgën amaatagul benn réaction bu ci am, wax dëgg Yàlla war nañ yëglu. Kon li ñuy wax rek président Macky Sall lañ koy wax, parce que ñun dañ koo bëgg di ko jàppale te bëgguñu fenn mu échec. Te gis nañ ni Kajoor ba nëgën dafa nekk en retard ci wàllu infrastructure, ndax lu mel ni commune de Mérina Dakhar, commune bu Niakhène sax, wax dëgg Yàlla am na ay avancement, ndax yaakaar naa am na ay 95 % de réalisation ci wàllu courant. Mais Ngandiouf ak Mérina Dakhar ak Koul ba nëgën ni ñoom ñoo des. Ñu ñaan directeur Senelec bu bees muy Pape Mademba Bitèye, gis na ni ba mu ñëwee ba nëgën ni Saloum mi ngi am courant, te Kajoor nag ci réew mi la bokk. Te président Macky Sall dafa ñëwoon pour réparer discrimination yi nga xamante ni doon am ci entre ville yi ak dëkk àll yi, ba taxal mu teg ay mu taxawal li programme bi ñëw équité sociale. Kon ñu ngi koy wax na gën a bàyyi xel bu baax a baax Kajoor. Mbaam gàtt na, waaye ci dëkk ci jur gi la bokk. Ab dëkk nag su amagul ndox, amagul courant, amagul aw yoonu fa jëm, amagul fajukaay, boobu dëkk wax dëgg Yàlla ba na gën bokkul ci réew mi. Kon président Macky Sall ñu ngi koy wax ni ko nag lii ko ñenn ñi di wax ni ko réew mi mi ngi dox. Man de gëm naa ni am na côté yu baax yoo xamante ni def na fa à 80 %, waaye ñun ñi nga xamante ne en tant que observateur, nekk ay porteur de voix, nekk tamit ñoo xamante ay àndandoo yu loyal nekk ci wetam, duñu ko jaay, duñu ko wax la ko lu naka dul noona. Kajoor daal bëgg nañ mu gën faa dolli bu baax a baax loxoom, ndax yoon bi nga xamante ni moo jógee Ñaaxeen jëm Ngaay, yoon boobu fi laa jaar démb, mais yoon boobu yàqu-yàqu gi, Barthélémy Ngom, foo ko takk wees na ko. Kon ñu ngi ñaan la directeur général Ageroute bu Thiès moom itam. Vraiment moom itam mu gën a bàyyi xel bu baax a baax route boobu, comme antenne bi dafa xaw a xat, xam naa foofu lay daal.
Effectivement, d'accord Adama Dieng, jërëjëf ca Touba. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ñuy xaar keneen. Tey antenne libre la, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Bu baax ki noo def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Barthélémy.
Oui.
Na nga def?
Maa ngi fi rek. Yow la kan?
Cheikh Fall.
Cheikh Fall.
Oui.
Na ngeen def, Cheikh?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf Fall.
Waaye Touba quoi.
Ah, Touba, waaw.
Bon, dama bëggoon dugg ci waxtaan bi quoi. Barthélémy. Nit ñi nañuy yéenante jàmm. Gis nga, bu ñu bëggee suñu Sénégal gi dem, dañuy yéenante jàmm, di wax ci nit lu baax. Loolu mooy tax ñu avancé. Mais bu fekkee dañuy nekk di yàq der, yéene wuñu nit ñi jàmm, yéene wu nit ñi jàmm, tout le temps yaa ngi wut ay loolu baaxul. Problème yu bëri ñàkk yéenante jàmm rek moo ñu ko yóbbee. Parce que bërkite maa ngi déglu benn émission Kolos ca kanam. Mu woo Gaston. Gaston expliqué ba pare, lendemain am na benn waaye bu dugg bu ñuy wax Amadou Ba. Dugg na jàkk na Gaston lu mel ni xeme. Te loolu rafetul. Amadou Ba dafa waroon a jéem a def ni Gaston, créer ay millionnaire. Réew boo ci bokkee da ngay créer, mais doo fekk kuy créer nga koy fakastal. Moom dafa waroon a créer ay millionnaire. Gaston ñaata millionnaire la créer? Man Gaston xaw ma ko sax, mosuma gis. Xaw ma ko, mais ñaata millionnaire la créer? Ñaata mbër ñoo fi am ay millions tey am fi ay étage? Ñaata jaaykatu caaf ñoo fi am ay kër? Te ci làmb ji lañ ko amee. Ñuy jaay glace, ñuy jaay fruit, ñuy jaay soow, fan lañ ko jëlee? Bu làmb amee, ku ko créé ku dul Gaston? Amadou Ba moom lu mu def? Lan la def?
Nañ bàyyi loolu, yàq der baaxul. Nañ yéenente jàmm buñ bëggee suñu réew mi dem. Nañ yéenente jàmm ngir Yàlla, nañ yéenente jàmm di wax tamit lu rafet. Du na jeex na ba pare. Ku fi deful lu baax na nga. Waaw, coow li lépp selaw rek lay mujjee. Lépp selaw lay mujjee. Nañ yéenente jàmm. Man daal loolu laay wax Sénégal rek.
D'accord.
Nañ yéenente jàmm, nañ yéenente jàmm. Mënuñoo am jàmm mukk mukk te yéenente wuñ jàmm. Jamais de la vie. Mënut a nekk.
D'accord, jërëjëf.
Boo yéenewul nit ñi jàmm, doo am jàmm mukk.
Loolu moom ci lu leer.
Waaw, nañ yéenente jàmm.
Dañ koy faral di wax, li nga yéene sa bopp, li nga yéene sa bopp, yéene ko sa morom.
Waaw, kenn Nekk boo wéetee xool sa bopp amoo jàmm.
ci lu baax.
Xoolal ni nga yéene nit ñi rek. Waaw.
D'accord.
Xoolal sa bopp rek.
D'accord, jërëjëf Fall. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Tey antenne libre la, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Man la Aliou Ba, di woote Thiès, bokk ci membre fondateur association des boutiquiers détaillants du Sénégal.
Aliou Ba, Thiès.
président Département de Thiès, waaw, Thiès, waaw. Waaw, Barthélémy, man de dafa am lenn lu ma bëggoon leeral askan bi. Maa ngi nekk boutiquier détaillant. Di wax ci benn décret bi nga xamante ne nguur gi ak boulanger yi ñoo ko xaatim. Décret numéro 2019 22 77 réglementant les activités de produits de distribution et des ventes des produits de boulangerie et pâtisserie. Fan yii yëpp nag ñoo ngi déglu coow li, kilifa yi, boulanger yi ak ñenn ci kilifa yi ñuy wax naan boutique yi amuñu droit jaay mburu ci boutique yi. Mais man dam xamul ñoom fan lañ ko teg ak ban xaatim lañ tiim pour wax loolu. Maa ngi lay wax ci article 11. Est interdite toute autre forme de vente des produits de boulangerie et de pâtisserie, notamment par les marchands tabliers, les boutiquiers ne disposant pas d'aménagement. Mais pourquoi ñoom duñu wax loolu? Mais yéen ñëpp dégg ngeen ñu naan ay boutiquiers yi amuñu droit, amuñu droit, amuñu droit, alors que waxuñu droit boutiquiers yi amuñu droit ci xaatim biñ tiim. Dañ ne boutiquiers yi bu ñu amee aménagement bi nga xamante ne moom moo war.
Pour jaay mburu yeeg yooyu.
Pour jaay mburu bi. Mais dama bëgg nit boo toogee di waxtaan ak di wax ak askan bi, ndeel wax li nga xam ne moom lañ tiim. Ñun fekkee wuñu fu ñuy xaatimee li. Problème moo ngi noonu. Ñun defe naa bokk nañ ci ñi nga xamante ne mburu lu koy jaay boo ko génne ci borom boutique yi doo fa fekk, doo daanaka kon ñan ñoo koy jaay. Te ñun mburu yi li ñuy askanel mburu yi, ñun indi wuñu mburu. Gis nga boulangerie bu fekkee dina am problème seen biir, nañ ko régler, dañu génn ñu ñun.
Ah, yenn saay tamit, Aliou. Yenn saay tamit da ngay dem ci boutique jënd mburu sax, xel mi sax day bëgg a tey. Xam nga yenn saay hygiène bi am mburu da di loo xam ne doo ko jënd dem di ko nettoyer pour lekk. Na nga koy jëndee rek nga koy lekkee, parce que mënoo ko nettoyer. Li nga mën xanaa chauffer ko ci four, te du ku nekk am four këram.
Léegi Barthélémy, ni nga waxee mburu boobu, yaakaar naa noonu nga war a waxee meew bi, noonu nga war a waxee suukar bi. Loolu yëpp borom bitig bee koy jaay. Xam nga lan moo am solo? Li am solo mooy hygiène bi nga xamante ne moom la boutique bi am. Gis nga bu boutique yi da ngeen am benn, dafa am yenn bët bu ñu koy xoolee. Mais am na ay boutique yu gën a hygiène fuuf ay fuur mburu.
Loolu moom am na.
Léegi nag xam nga la moo am solo? Nit bu ñu nekkee ñun ñëpp ay sénégalais, dañuy xool naka nañuy defee ba lépp yemb. Parce que bu fekkee dañ ne les boutiquiers ne disposant pas d'aménagement, kon xanaa dafa am yenn boutiques yu ñu ci ciblé. Bu fekkee yenn internationaux yi nañu bëgg, ñun ay sénégalais nañu, dañu bokk ci askan di def benn moyen bu am solo. Donc li am solo mooy nit ñi nañu ànd, ñun ñëpp ñu liggéey, ñun ñoo bokk Sénégal. Parce que gis nga boulangerie ñoo ngi leen wax nañ teg ay kees, ban kees moo nekk? Et puis fu mu ne nii instant bi bu ñu ci dindee boulangerie fan la ñuy jaay mburu? Dañuy yokk pandémie bi rek, ñëpp dañuy dem ci boulangerie fees fa dal. Ak période bi ñu nekk.
Yéen tamit, comme yow yaa jiite boutiquier détaillant yi, yenn saa yi da ngeen di amal ndaje, nga ñaax nit ñi, ku nekk aménagé def ko ba mu rafet, am ne ku ñëw jënd si.
Raison pour laquelle ma oote, parce que ñoo ngi ciy liggéey liggéey bu am solo fii ci département.
Continuer leen ci noonu.
Non, mais dafa am lu ma ci seetlu, dafa am lu ma ci Non, damaa bëgg ñu bàyyi service état yi wàcc ci terrain bi naa amoo leen droit jaay.
di ngeen tàbbi ci solution.
Bu fekkee dañoo sukkandiku ci ay xaatim, nañu wax rek li nekk ci xaatim yi. Nañ ñu wax nañu aménager leen. Donc bu ñu aménager, ils n'ont pas le droit di jàpp nit ñi di leen def ay daan.
Ok, wala aussi leneen.
Beneen bi daa ngi interpellé ministre, suñu ministre tutelle, muy madame le ministre, muy liggéey liggéey bu am solo, mais naa bàyyi xel na am na koo xam ne moom moo ñu fa war a taxaw. Ñun dégg nañ ko moom mu wax ne boutique yi bu ñu aménagé Donc bu fekkee boutique yi nañ aménage ba pare, ñoom dañu am problème ak ñun ñëpp dégg nañ, gis nañ mbir mi nu mu demee. Parce que ñoom dañoo bëgg kut kut nañ jaay, bàyyi jaay mburu te teguñu benn charte. Te ñoom est-ce que dem gis nañ, xam nga ñun bëgguñu fi nekk di xam ay nit di wax leen ay wax yoo xam ne rafetul. Kon nag nañ respecté borom boutique yi. Nañu seen jakarta yi ak seen yooyu yëpp du ñun defaruñ mburu, indiwuñu mburu. Ñun suñu boutique nañ yor, defar ko ba mu rafet, aménager ko aménagement bu baax. Kon nañu bàyyi ñu liggéey ci jàmm. Te fi mu ne nii instant bi ñu ngi ñu commencé sonal au niveau de Thiès. Te ñun loolu mënuñu ko continuer nii. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax te nañuy wax li am, nañu tiim ci article di wax li am. Parce que peut-être ñun duñ nekk, amuñu, tàmmuñu di nekk ci médias yi di wax di wax. Moo tax ñu yaakaar ñun jànguñu wala ñun xamuñ fi ñu teg suñu tànk. Xam nañ fi ñuy teg suñu tànk bu baax a baax. Dañoo bokk ci askan bi, bëgg liggéeyal réew mi. 80% boutiquiers yi boo ci génnee, comme économie Sénégal, boo ci génnee boutiquiers yi doo ci def, doo leen dese dara. Dara duñ ko defee.
D'accord, jërëjëf.
Importateur bi ci boutiquier bi la yaakaar, grossiste bi ci boutiquier bi la yaakaar. Population bi ñun lañu gën a xam junni yoon foofu. Affinité bu am solo nañu am, lépp luy ñoŋal suñu secteur bi nag dinañ ci taxaw. Incha Allah taala.
Jërëjëf.
Laa bëggoon leeral askan bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Aliou Ba ca Thiès. 88 628 14 14, antenne libre la, ku ci nekk ay xool say mébétu bopp nga wax ko. Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam Barthélémy.
Oui, kooku?
Sayer Tambédou, président des jeunes marchands ambulants débrouillards du Sénégal et candidat aux élections à la mairie de Dakar.
Sayer, Sayer, noo def?
Bon, Barthélémy, nam la rek, mbaa yaa ngi si jàmm? Déwénati, baal ma àq.
Baal naa la, baal ma àq tam Sayer.
Yéen Yàlla boole jégal bu fekkee déwén yu bëri.
daal Boutique yee moo génn, commerçant dugg si.
Voilà, gis nga, xam nga fu mu toll nii mbir mi. Toll na foo xam ne nii ak pandémie bi, comme ni ma ko doon waxee rek, kenn ku nekk da nga war a nekk sa médecin wu bopp. Kenn ku nekk da nga war a nekk sa policier wu bopp. Kenn ku nekk da nga war a nekk sa ministre de la santé wu bopp. Parce que dëkk bi fi ñu toll nii, lii du ay caaxaan. Dëggantaan la, lu am la. Man du ma rafetlu ay nit gis ay autorité pandémie bi jàpp leen, am ñu génn ci rajo yi ak télé yi ak internet bi naan ñii dañuy politique. Xanaa lu nit nit politique politique politique, boo politique sa wér yaram. Bay ñaan Yàlla naan yow corona nga fekk loolu jotu la. Dañu war a ñaanal ñooñu, Yàlla may leen jàmm, yëkkati leen te mu mbir mi bañ a dalati kenn. Opposition bi ak pouvoir bi ñëpp a si yem. Kenn ku nekk da nga war a jël sa matuwaay ak sa ay kàddu ak loo si mën nga def ko wax ngir pandémie bi jeex si dëkk bi. Parce que tey jii fi ñu toll nii, ñaan Yàlla li am Europe, loolu ñun attanuñu ko. Dëkk bi buy nërmeelu, ñëpp a si bokk yem. Te loolu bu boobaa ku yaakaar ne yow di nga si mucc, da ngay nax sa bopp. Affaire bi du pour président Macky Sall. Président Macky Sall dafa jiite nit ñi rek di wax, mais nit ñi ñu ko gën a boppam, gën a bëgg boppam que Sénégal. Sénégal gi ñun ñëpp suñu Sénégal la. Kon nañ yéeneente jàmm, affaire bi ñu avancé, ku nekk was si ak.
D'accord.
Marchand ambulant yi ma jiite nag ak secteur informel bi yëpp, dama leen di ñaax encore une fois, comme ñun on est exposé. Na gars yi di sol masque yi, na gars yi respecté mesures barrières yi, na gars yi respecté distance physique bi. Bàyyi rassemblement bi. Comme si julli lañ jógee, ñëpp a demoon. Man daal leen di ñaan lool bu baax a baax a baax.
D'accord.
Fu may tënkee nag mooy que pare naa pour nekk candidat si élection mairie. Comme ça ma dog buumu gàcce yi, ndaxte mairie yi ni ñu yoree Dakar, loolu lu rafet, lu baax, te joxuñu respect marchand ambulant yi. Ñun nag du ñu nangoo ci nekk bétail électoral kenn. Pare naa pour jàppale marchand yi, defar Dakar, dëkk bi leer, ñu avancé.
D'accord.
Vraiment di ñaan Yàlla daal mbas mi Yàlla jeexal ko si jàmm ak salaam.
Amin Tambédou Sayer, jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku? Oui, kooku?
Abdou Sarr, Guy Ndiogu, département Bambey.
Abdou Sarr ah.
Waaw, Guy Ndiogu, waaw.
Guy Ndiogu.
Maa war a ñëw ci ñaari bi rek très rapidement.
Waa, acca, aywa aywa.
Parce que suñu maire yi daal dañuy toog seeni bureau, wàññi suñu terrain yi. Allo.
Oui.
Wàññi suñu terrain yi, dafa doonoon 50 mètres carrés, mais léegi dañu koo defal 40 mètres carrés. Ci loo xam ne ni yow ci nga war a def say ñax ak say gita et tout ça, ñu defal la ko 40 mètres carrés, vraiment dafa ndaw trop.
Terrain yooyu fu ñu ne?
Comme bu dee dëkk village la quoi. Ci suñ suufi maa yi, xam nga dañu ko doon defal dëkk bu njëkk 50 mètres carrés la doon doon. Parce que foofu àll boo xam ne nii moom fii ba 100 ans vraiment bu gaa yi wàcc wuñ suñ terrain yi du fees. Dañ ñu ko doon defal 50 mètres carrés, mais les conseils municipaux yi dañoo toog defal ñu ko 40 mètres carrés. Vraiment loolu dafa ndaw ci dëkk boo xam ne nii dëkku village la, nga war faa def sa ñax, sa ngooñ et tout ça. Waaw, loolu day ndaw daal.
Kan moo leen ko defaral? Kan moo leen ko, ku def loolu?
Bon, loolu de mairie gox goxaan yi ñoo kompaloo daal di ko def, parce que man maay ut terrain bu yagul, mais 40 mètres carrés lañ ma ko defal. Te suñ kër yi nga xam ne mooy suñ kër famille yëpp 50 mètres carrés la. Après ci laa leen laaj, ñu ne ñoom léegi noonu lañ ko defee daal. Te 40 mètres carrés nga bëgg faa def sam ngooñ ak sam ñaax, def fa say foos ak say day xaw a ndaw. Parce que boo melul comme Dakar wala taay ak àll boo xam ne nii vraiment département bi sax jege wuñ ko. Kon nag war nañ ñoo mën a defal li nga xam ne loolu lañ soxla. Bu loolu passé, dëkk kaw yi bëgg nañoo ñàkku, mais da ngay dem ba ci hôpital, mais pour ni ngay def ba ñàkku sax ak ki ngay laaj pour ñàkku def lay xaw a mel ni luy ñàkk teggin daal. Parce que man mi dawaa yow yóbbu naa mag boo xam ne pour mu ñàkku, ma jóge fii Thiès, mais dafa mel ni ñu may xaw a am na ci koo xam ne foofu lay liggéey, benn sage-femme, ma koy laaj, mais xaw ma sax la ma wax. Vraiment ñiy faj tamitam war nañ ñu dimbali ci benn affaire. Parce que ñu meluñu comme ça, dañuy ñëw duñ comprendre affaire bi. Bu ñuy wax ak ñoom dañoo war a wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga, mais da ngay dem di laaj koo xam ne day faj sax, day faj, mais day mel ni bëggu laa wax daal, te fekk ci hôpital bi lay liggéeyee. Loolu dafa nekk loo xam ne nii seen habitude la. Parce que
Loolu moom du yoon.
Loolu du yoon. Booy faj moom vraiment war ngaa mën a guider malade yi daal, ne leen nii wala nii. Dëkk kaw yi nag ñëpp a bëgg a faj, bëgg a ñàkku fi mu ne, mais fi ñuy jaar ba ñàkku mooy seen problème.
Waaw, du ñàkk.
Parce que day tam ñi leen war a informer wala ñu leeral leen fi nga xam ne foofu lañ war a jaar pour ñàkku. Daa xaw a jafe ci ñoom. Parce que da ngay dem ci hôpital yooyu, mais duñ la comprendre dara.
D'accord.
Après da ngay obligé nekk foofu di laajte ba doo comprendre daal. Parce que bëgg di faj tamitam mag yow ba mel ni nga war a mel, mel ni kuy dem soirée, vraiment. Loolu tamitam taxul ñuy wax daal. Sol sa blouse mag yeewu mel ni kuy dem soirée, loolu doxul daal. Nañ ñu gën a dimbali ñun dëkk kaw kaw yi waa daal li ñu gën a leeral affaire yi daal.
D'accord. Sarr, d'accord, jërëjëf Abdou Sarr, leer na. Du ñàkk autorités yi dégg la. Effectivement war na am une campagne d'information et de sensibilisation, te ci loolu autorités yi je pense que war nañu mën a sukkandiku. Ndegam rajo yi mënut a yegg fu nekk, am na ay rajo communautaire, mën nañu sukkandiku ci rajo communautaire yi, dem wax foofu, wax ak askan wi. Wa ila ñu def rek comme ni ñu doon def ca jamonoy maam ya, dem ca penc ma, tëgg ndënd, ñëpp déglu, ngeen wax li ngeen di wax, su ko defee askan wa yëpp dégg leen, bu ku jógati pour ñàkku xam fa ngay jublu. Ñi nekk di faj également, Sarr mu ngi koy lijjanti wax léegi, ngel la bu ku ñëwati malade, bu ñuy wax ak ñoom, na wax ji rafet, ndaxte malade mënul ñëw wala boog nit ñëw ci hôpital bi, du këram, xamu fa dara, mu lay laaj nga koy jànni. Yaakaar naa ne loolu aussi rafetul. Donc bu dee am na, nañu xoolaat yeneen beneen taxawaay bu ñu am ci mbir moomule. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kooku?
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool.
Alaaji, nu nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax baax, di leen ziare, di leen ndokkeel baax.
Jërëjëf.
Di nuyu Alaaji Asan bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal. Barthélémy.
Waaw.
Tey damay ñëw ci ñaari jeux yu gàtt rek. Bu njëkk bi mooy Mbàkke Bool gi ma dëkk.
Mooy?
Xam nga Mbàkke Bool gi ma dëkk.
Ah, Mbàkke Bawol, waaw.
Xam nga mooy département boo xam ne amul benn département bu am dayoo bu toll ne bi Mbàkke am. Te li manque ci infrastructure dafa bëri. Parce que Mbàkke amul camp sapeur pompier. Mbàkke amul hôpital bu baax. Mbàkke commissariat bii fi nekk 1975 lañ ko inauguré woon. Bâtiment bii fi nekk 1970. Te seng la ba tey, bu tawee ratatata ji foo toll di ko dégg. Kon Mbàkke jàpp naa ne war naa am, war nañ koo bàyyi xel. Man nag li may wax toujours, man damay wax ne man benn man ku ma xam, xam ne ma ci président Macky Sall. Mais président Macky Sall dafa manqué autorité ci diggante Mbàkke ak région de Diourbel. Parce que dégg naa sax am na ministre bu mu fi nommé bu dëkk Diourbel. Mais li ko war bu ko defoon, kon tey ñu bëri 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 bu toogee conseil des ministres dana jooyal Mbàkke. Daasam fii la dëkk ci Touba. Mais amul lenn lu ñuy jooyal département bu Mbàkke. Te département bu Mbàkke mooy département bi nga xam ne mooy daa presque ba amul benn li mu am ci population, amul benn dëkk bu ko am à part Dakar. Kon jàpp naa ne kon dañ koo war a taxaw. Beneen bi ci des mooy comme lii nga wax nii léegi, li ko waral. Mooy tey ci tey fii feebar bi toll Sénégal, dañoo waroon a xam ne dañoo nekk ci dëy. Li ko waraloon tey ku mel ne état, muy par exemple ñi nga xam ne ñoom lañ jox ministre bi wax sax Abdoulaye Diouf Sarr. Moo waroon a lëkkaloog télévision yeeg yenn organe presse yi. Même bu ñu leen dee jox xaalis, parce que ku ne xam ne nga privé xaalis la ñuy liggéey, ñuy subventionné leen, ñuy wane feebar bi fi mu toll, di wane hôpital yi, di wane, di teg ay arxuwaan, mais ay film yoo xam ne amul lu ñu njariñ, ay théâtre yoo xam ne suñu doom yi dañ koy seetaan sax dañ ci am kersa. Kon jàpp naa ne loolu ñoom rôle boobu ñoom ñoo ko waroon a def, communication bi dañ ko waroon di jàllale. Ñun ñii di communiquer, suñ xaalis la ñuy jël di jënd crédit di communiquer, kenn fayuñu, kenn wutaluñu salaire.
Kon jàpp naa li ñu leen di jàppale, ñoom dañ cee waroon a jàppale seen bopp, parce que ñàkkul am nañ ay budget wala ñu am cellule de communication. Mais kon war nañ di communiquer, di wax nit ñi feebar fi mu toll. Boo bëggee ñàkku fii ngay dem, mais da ngay gis courant ba egg sax ñee la demal ba suba ci mag. Loolu neexul. Déplacé mag yóbbu ko ba hôpital, dem di ñu war a ñàkk, ñu ne la demal ba suba wala demal ba ginnaaw suba. Dem am nañu jógee Dakar ñëw ba Mbàkke war a ñàkku si, bi ndikkee dañ leen dem leen ba lundi, dem leen ba mardi. Loolu du liggéey bi def. Kon communication bi dafa war a jàll. Mbas moom am naak amatul moom weesu nañ ko. Fi ne moom léegi lan leen fàng la ñëpp di ko gis. Ñi ko doon bañ yàq, ñi ko doon yàq tey ñoom ñooy jële seen i doom ak seen i yaay dem pour ñu dem ñàkku ji. Loolu nag dafa am réew, am réew pour mu jag, kenn ku ne na nga ciy dugal sa laaj di ko ci def. Ñu nekk fii ci Mbàkke Bawol, ñu ngi ñaanal Pape Moustapha Diop bu baax ci masque yi ak sensibilisation bi.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Abdou. Ñu jël kenn laata ñu yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14. Ñu jël kenn rek daal di tëj waxtaan wi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, sant Yàlla. Kooku?
Man la Moustapha, maa ngi wootee Dakar.
Moustapha, nga xaw a yëkkati kàddu gi tuuti.
Man la Moustapha, maa ngi wootee Dakar.
Waaw Moustapha, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama bëggoon wax ci affaire corona bi nii waa. Xam nga corona bi moom, boo xoolee dafa nekk instant bi affaire bu sérieux. Nekkatul affaire bu caaxaan. Nit ñi dañu war a maanaam góorgóorlu dem vacciné wu. Xam ne li Olof Njaay naan mag mooy faj boppam. Parce que ça devient sérieux fi mu nekk nii ah.
Day na waar daal fi mu ne.
Te président Macky Sall mi ngi def li mu mën. Man politique mu politique moom.
Allo. Oh, ligne bi dafa coupé. Ñu koy gërëm Moustapha, waaye yaakaar naa message bi leer na. Dafay sàkku ci nit ñi rek ngir ñu dem ñàkku ji, ndaxte feebar bi fu mu toll jéggi na dayoo, nekkul caaxaan, lu dëggu la. Ku ko weddi rek xool armeel yi nu ñuy feesee ci ay corbillard ak yeneen yu ko demee, hôpitaux yi nu ñu mel ci jamono ji. Donc ñëpp mën a xam ne feebar bi dëgg la. Ba tax na nañu wéy di respecté waat encore une fois lii di geste barrière yi, colum masque bi, dandante beeg raxasu beeg utiliser gel hydroalcoolique bi. Donc yooyu la ñu mën a jaar ngir moytandiku feebar bi, ndaxte vacciné wu sax teewul nga am virus bi de. Waaye nag boo ñàkkoo moom, xëy na da lay protéger ci boo naree am cas grave ak yooyu. Bu la dalee, vaccin bi mooy tax cas grave doo bokk ci cas grave yooyu le. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te yóbbu ñàkk yi tamit ñu yegg fa ñu war a yegg ba ca kaw ga. Am na ku ko wax léegi, ndax ñooñu it yittewoo nañu ko, ñu jox leen ko. Ci loolu autorités yi également, communication bi ci war, sensibilisation bi ci war, war nañu sukkandiku ci organe de presse yi, moo xam rajo communautaire yi la, ñu sukkandiku ci gën a gindi askan wi, rawatina ñi nekk ci kaw gi, ci ni ñuy def ba daal di ñàkku. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Maysa Mbaye ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.